Dem ba koy appelaat ba Lac Rose déclenché, booy bi dajeeg moom, dóor ko gauche droite. Daw kor ko, dóor ko uppercut. Mais loolu yëpp Lac Rose mi ngi contrôler loxo booy bi. Boo xoolee uppercut bi fekk Lac Rose di siggi, ndax jëlu ko. Ba booy bi déclenché lépp, Lac Rose mi ngi ci gardam, fexe koo jàpp. Boo xoolee bañ jàppantee rek, dañu tatafu rek, Lac Rose daw jàpp. Jàpp jàpp, taxaw di ko déglu, xaar booy bi. Booy bi benn erreur la def ci làmb ji, mooy daw jàpp bi mu dag jàppi Lac Rose. Lac Rose moo waroon déclencher pour ñëw mu dajeeg moom.
Jàpp.
Erreur boobu rek la def ci làmb ji, mais lépp lu mu def.
Booy seet Lac Rose dafa mel ni da ko suruxal quoi.
Lac Rose réflexe. Tey li may wax, Ndiaye Tine fa mu ñàkkee foofu la.
Lac Rose amee.
Lac Rose réussir. Parce que même action bi la, même song bi la. Par contre Ndiaye Tine dafa jël coup jargandiku, booy bi song ko, même song bi la ko song, mais avant Ndiaye Tine di xalaat, booy bi virgule na ko. Lac Rose na ko ba ko booy bi songee tak, ba mu ko dóoree uppercut bëtt ko.